Wax bi, mais comme seq dafa développe, dafa am ay yu si yu bees yoo xamante ne moo ci xew. Exemple, am nga jëkkër wala amoo jëkkër, waaye dem nga ba yow commencé nga def li mag ñi di def, li ñi di sëy ñi di def, nga am yenn jouet yoo xamante ne yow loolu daf lay jox yow plaisir, mais demuloo seq ko ak kenn ci biti. Demuloo seq ko ak kenn ci biti pour seq ko ak nit. Léegi ñu li ñu bëgg a xam ñun, ndax mooy loolu, ndax njaaloo la ba tey, le fait que sequloo ko ak nit, wala du njaaloo? Beneen question bi mooy.
Yow yama ci benn question nag, yow tam 4 heures du matin dañuy xëddi.
Non, pour ñu boole ko ci rek. It's important for me, yes.
Ok, two question. Ok, no problem.
Mooy comme normally góor, jëkkër moo war a yor jabaram.
Nee na xale la, xamul dara.
Léegi bu ñu demee ba benn extent boo xamante ni jëkkër bi dafa toog, yaafuus du wax bi, ba toog rek bàyyee jabar ji, parce que jigéen yu bare ngi toog di yor seeni kër, seen jëkkër yi defuñu effort pour yore seeni ay kër. Loolu sëy bi lan la Yàlla wax ci sëy boobu noonu? Is it sëy bu valable la? Parce que da ngay dégg ñu naan jigéen bu yoree dépense su kër, lu mu def ci kër gi bor la, yowmal xiyaama da jëkkër ji dina ko ko fay. Ndax loolu lu am la wala lu amul?
Jërëjëf Awa.
Two question.
Thank you.
Ñaari question.
Very long.
Ma ñëw ci première question bi. Masturbation dafa xaraam ci góor ak jigéen. Yenn saa yi nga gis jigéen ñoo xam ni dañuy jëfandikoo ay appareil pour am plaisir, dafa xaraam. Képp ku koy def ba génn àddina te bàyyiwoo ko, bu la Yàlla jéggalul safara nga jëm.
Safara dina fees.
Pour mu leer, ni mu xaraamee ci ku góor ki, noonu la xaraamee ci ku jigéen ki.
Safara dina fees.
Beneen bi ci des, jigéen ji nekk ci biir kër di joxe dépense, jëkkëram bàyyeekook njël gi. Su fekkee ku góor ki ñàkk a mënam moo tax ndaw si teggil ko ko, su boobaa sharia waxu ci dara. Ndax lépp loo def te defee ko ci sa ndigalu boroom kër wala compréhension wu jamono tax nga nangul ko sa boroom kër, l'islam waxu ci dara. Ay jigéen bu joxee dépense yowmal xiyaam dañ ko koy fay, lépp lu ñu fabriqué rek, mais bokkul ci diine. Parce que mën nga takk jigéen, wërsëgam ëpp sa wërsëg, mu am ñeewant ak compréhension ci yow ni la man kat kër gi danaa ciy participer nangam. Parce que takk ku la ëpp alal moom yàgg na fi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy takk sayyidatuna Xadija, Xadija moo ko ëpp alal fuuf, daan jël alalam, jël ay compte bankam miite ko ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax cofeel. Kon jigéen mën nay dimbali jëkkëram ci lim ko tanee, mais nag du doon force. Jëkkër du forcer jigéen ni ko far force yaay joxe dépense, far force yaay fay facture, far force ñooy associé, da ngay joxe nangam ma joxe nangam. Bu ca force duggee wala ndaw si di ko def te defewu ko ci teeyu bakkanam, foofu lay xaraamee.
Mu ngoog. Léegi dinañu defaat beneen quartier libre, parce que tey quartier libre la woon, mais mënatuñ ko àggali puisqu'il est 4h15, war nañu xëdd et puis salaatu c'est dans quelques minutes. Xëy na balaa koor gee jeex ñu defaat beneen quartier libre.
Benn question. Benn question.
Ok, benn question, waaw, vas-y.
Mbuur la jógee sax ki ko posé dafa ne jigéen bu
Yow tam question. Ok, kon nañ fi xëddee après bu ma kenn laaj kenn la ñuy wàcc. Ok, waaw, kon.
soxna su liggéey ki muy ki koy labat ba mu takk ko, lan la si l'islam wax?
Loolu njibar la, te njibar suñu borom subhanahu wa taala daf ko xaraamal.
Njibar baax.
Te alquran daf ñu wax ne wala yuflixu saaxiru xaytu ata. Gis nga sëy boo xamante ni ak cëriñ moo ko takk, tôt ou tard dana tas. Bul sax bila shakkin wala raybin. Nañ
Ah, micro bi jël dégguñu.
Ma ne loolu boo takkee ndaw si takkoo soxna, mikke nga takk mikke.
Donc parce que liggéey nga ko ba liggéey nga ko.
Li muy def lépp dara naturel la ci. Bu lay dereeseel naan la chéri ndogalu pare na, mikke mooy wax ak yow.
Genre ku jigéen kee ko liggéey ba mu takk ko.
Waa ku jigéen ki ku dafa ne jigéen bu
Vice versa rek.
Ñaar yépp la rek.
liggéey waa.
Ñaar yépp la rek.
Ok.
Yenn saa yi nga gis ku takk jigéen ndeysaan jàpp ni soxna la am, fekk amul soxna. Koo yóbbu turam ci sëriñ mu laaj la turu ndayam ak baayam, sëf ko ba mu gëm la far force, gëlëm ba ànd ak yow.
Mu gëlëm ba takk la. Waaw.
Mais boo koy woo jàppal ni mikke nga yor rek mikke.
Parce que souvent ñenn ñi dañuy wax sax bu ci deret xasee ba tuuru sax sëy bi du continuer, on dit souvent ça.
Day yàqu.
Loolu nag dara dara leeru ma.
Te loolu nag dafa bari ci réew mi pap.
Ouais.
D'habitude divorce yu ñaaw lay doon.
Jigéen ñi léegi liggéeyatuñ sax seen jëkkër yi, seen far yi la ñuy njëkk a liggéey.
Mais bu ci doom juddoo nag,
Da ngay am far ba pare di ko liggéey.
bu ci doom juddoo nag?
Bu ci doom juddoo it xëy na mën nañ ko reconnaître parce que sëy bi dañ koo takk ci condition yi l'islam nangu ñu takkee ci sëy.
Waaw, doomu farata la.
Bàkkaar ba rek mooy njabar gën ca dugal te bokku ci.
Jërëjëf.
Voilà, mu ngoog. Kon ñu tàggatoo. Question yi am na question boo war a jox oustaz. Am na question boo war a jox oustaz.
Xam ne xaw ma lu mu def.
Et puis ñu ngi nuyu l'homme Nee na mu ngi gërëm jaaykatu saabu.